Chronique du jour, Mbaye Production.
Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen. Dëkk bu metti bi, dund gu seer gi, lu tax nguur gi lànk ni kenn du ko fi manifester, maanaam ñaxtu? Laata loolu, ñu déglu waa ji.
Kon loolu daf lay wane kon ci njëg yi ci gouvernement bi la, ndax gouvernement bi mooy def ay taxes, yokk taxes yi, parce que li mu soxla ci doxalin, li mu soxla ci ay tukki, li mu soxla ci jëndi avion, li mu soxla ci ubbi ay ambassade, ci am ay ministère, dafa diis diisaay boo xam ne pour mu mën ko def, faaw mu teg lu diis ci njëg yi. Donc loolu la ñu njëkk a dindi, wàññi ni nguur gi doxee diisaay bi, pour que alal ji mën a dem ci askan wi ci anam yu gën a.
Dama sonn ci turam góor si, ndax heure bu ma jógee ngir wax ci moom, damay bëgg a wax yu baaxam sax léeg-léeg, waaye yu bonam, yu yéesam day ëpp doole ba suul lépp lu baaxam. Te duma gis nag lu bon loo xam ni moo ngi lor askan wi, ñuy wax lu baax loo xam ni ñenn dong ñoo ci yëg seen bopp. Ñi yëg seen bopp nag ci nguuru Macky Sall, xam nañ leen, jarul lim, ñoo ngi seen gaal, ndax sunu gaal ba fi Macky Sall ñëwee la fi jógee. Gaal gi gaalam la, moo ki gaayam. Sama gaay, réew mi metti na, nit ñi sonn nan, ndóol gi dafa yokku. Sérieusement, jarul sax di def ay recherche, di xool ay rapport. Boo taayelee, taalal sa téléphone, teg sa trépied, fixé sa caméra ci mbedd mi ba ngoon, nga jël ko, suivre ko ba mu jeex. Boo amee xool dëgg, doo ko àggale, ndax di nga gis film bu daw yaram boo mësul seetaan. Jigéen ñu yeewu fajar teel, yannu seeni bagage, paasu marché tëleen, te ñu bëgg a jaay li ñu yanu ngir mën a ndugu lu ñu toggee ab añ. Ay kilifa yu am ker sa xool seenuk njaboot, ndax xam nañ ni li war ci ñoom defuñu ko. Du dañ koo bëggul de, dañ koo mënut, ndax ndool gi moo leen fëkkatal ba tëral leen ci derob ñàq, te gor xajowul yenn yi. Ci jamono boo xam ni ñi am ñoo ngi continuer di am, golo di bay, baabun di dundee di xawaare, sàcc yi di làbbali, trafiquant yi di gën di dóor. Sénégal nag, affaire de sàcc jaru fee sonn di wax. Xeeb naa député wala leneen, waaye toujours ay sàcc lañu fi escorté, di leen tàccu ak a feccal. Bu doon ku fi sàcc nag, ñu dagg sa loxo comme ni ko diine santaane, walay kon président handicapé ngeen fiy gis, ndax waxuma la loxo, waaye ay tànk sax ñu bari duñ ko dese. 6 millions de pauvres tukkee ci rapport ANSD. Duma ci sori parce que ndóol gi ci réew mi dafa dépassé ay rapport ak ay 6 millions. Dëkk wala koñ boo fi dem, boo fa génnee daw dàq yi, ñi fay des dañuy tuxu ndax duñu fa ñeme. Ça veut dire bariwuñ fa. Lu tax mënu leen a bàyyi askan wi ñu manifester bu ñu amee lu leen naqari, ni leen ko sart ndeyu réew mi maye? Mu di Tiwaawan, di ca Ndakaaru, ñi ko bëggoon a def ñëpp ci 17 septembre bii, amuñu ci lu leen neex, ndax dañ leen a jaxat-jaxatee ci lu teguwul fenn, xañ leen seen àq ak seen yeleef, loo xam ni moom Macky Sall mii moo ko fi doon kaas bu yàggul.
Nee nañu ma léegi suñu benn militant si Koungheul dañ ko arrêté, muy Ahmed Suzanne Camara. Suñu yeboon a ubbi prison yi, parce que kon daañu arrêté ñun ñëpp, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Loolu du tere nit ñi manifester, parce que réew mi démocratie moo fi sax. Réew mi du nangu dictature, réew mi du nangu ndono du am ci Sénégal ñun ñu koy fekkee. Kon li am Ndakaaru, am Tivaouane, am Kaolack, dina am fépp ci Sénégal, te moom danañu abal mu dem yoonam.
Dama ti sax fajar teel bi ma gisee ñu wàcc police yi ñuy lambar-lambar yi ci mbedd mi, ci jamono boo xam ni chaque jour ñoo ngi agressé nit ñi, di faat ndaw ñi, di violer jigéen ñi, te kenn du leen gis lu dul def enquête, jàpp ki def. Ma foogoon ni nag jàpp ki def, fexe ba du def moo ko gën. Médecin après la mort sax dafa mënut nekk, ndax ku dee des koy jullee. Dajale police yi ci camp yi mel ni ku yaray xar, lekk ba suur, naan ba màndi, entraînement, ci jamono boo xam ni agresseur yaa ngi rey, te même ñi nga xam ni képp ku am jafe-jafe ci askan wi, muy police yi di civil yi, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ñooy jug taxaw xeexal la. Ñoom ci seen bopp ñoom la ñuy jàpp saa su nekk, di leen guutambaay ci tali bi, sànni leen ci oto yi, yóbbu leen ci kaso yi. Train manifestation ba noppi woote inauguration boo xam ni dëgg la, bërëb bu fajukaay di hôpital am na solo, waaye du gën a am solo bërëb ba ñu ko doon defee di Touba. Kon kay mënoon ngaa wax ci hôpital bi ak màggal gi te dem, waaye dajale say militant ak say géwél ngay wax ñuy yuuxu ak a tàccu ci bërëb boo xam ni ay kilifa ñoo fa nekk. Manqué respect kilifa yi moom laa ko mën a jàppee, ndax politique ak lim ay projet am na place boppam. Foogoon naa ni nag événement mois de mars yi dina yee Macky Sall, waaye ba tey moo ngi nelaw di xarang, te ñi ko war a yee ñoo koy tàpp tàppal. Li ma lay wax nag lenn la, li ma ci xam lii la: li daloon ki lay Macron di Macron ba ñu toj ñoppam bëccëgu ndara kàmm, suñu dëkkandoo Alpha Condé mi foogoon ni moom moom Guinée ak fa mu mujjee, lu ko raw mën na laa fëkk, te li buggaa yuuxu boo moytuwul moo lay zeli. Wuyaay yàqu na. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen chronique.
Di ñuy bind parce que Sénégal tollootuñ fu ñuy xoxatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan du ñu dugg, ñaata ñaari oto yi topp cortège, nit ñi dañ leen fël, romb leen dem seen yoon, te loolu mooy yoon.
Chronique du.